أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk, di nuyu mbokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di fas yéene ñëw ci laaj boo xam ne ci suba ba léegi mu ngi ñuy dikkal, jógee ci ay nit yu fasantikoo ci masala moo xam ne dafa aju ci mbiram góor jigéen. Man nag yëguma xew-xew bi, xawma it num demee, damay sukkandiku rek ci waxi ñay laajte, tontu masalaab lañ ma laaj. Bu ma sukkandikoo ci ñenn ci ñay laajte, dafa mel ni dafa am benn waay bu génn àddina, ñu ne góor jigéen la, ñu yóbbu ko ab dëkk pour denc ko fa, ñu dàq ko ne duñ ko fi suul. Mbokk ya rocceeku suul ko ci beneen dëkk. Ndaw ña gëstu ba xam ne fii lañ ko denc, ñu sulli ko daldi ko lakk. Kontaan ci lool nag, di ko bëggee, ndax naqarloo ko góor jigéen ak tiitale ko képp koo xam ne mu ngi aw ci yoon woowu. Ñi laaj ma nag ndax jëf jooju jaadu na wala jaaduwut. Su ko defee loolu ci laa bëgg a ñëw. Awalan, li may njëkk a wax mooy masala, li may njëkk a leeral ci masala moom mooy nan la ñu xamee ne diw góor jigéen la wala du góor jigéen. Balaa may wax nan lañ ko war a attee, naka la ñuy saxalee ne kii góor jigéen la wala du góor jigéen, ba pare door a wax ci naka lañ ko war a attee ak fan lañ ko war a denc, ndax it lakk gi jaadu na wala jaaduwut. Góor jigéen daal, boo demee ci fuqahaa yi, Malik ak Ahmad Ibnu Hanbal ak Imam Shafi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne moom njaaloo ñoo yem àtte, kenn sañut koo tuumaal nit lu mooy ba ñeenti góor, jigéen sax bokkut ci, dem ba gis waa ji awraam, awra góor bi mu ngi dugg ci awraay beneen góor bi. Maanaam foofu nga dem ba tiim ko, gis awra bi mu ngi dugg ci biir awra, ñaari awra yi di duggante nga gis ko, te ñeent koy gis, ci ngay mën a saxalee ne kii góor jigéen la. Li Maalik wax, Ahmad ibn Hanbal wax ko, Shafi wax ko, mooy balaa ñuy attee nit ne góor jigéen la, faw ñu fekk ko ci kaw góor, te ñeenti seede ñoo ko fay fekk, awraam bi moom ci biir awraay moroomu góoram, boobu la ñuy door a atte ne kii góor jigéen la. Bu loolu amut, ku ko askane góor jigéen danga koo xas, yow lañ war a dal sa kaw ndax yaa xaste, waaye moom lislaam topp ko dara. Du kuy sol yére jigéen mooy góor jigéen, kooku dafay niru niru lu jigéen, dañ ko war a yar ba mu bàyyi ko. Yar nag mooy lu imaam def rek ngir ragal loola ba nga bàyyi loolu. Du kuy wax waxi jigéen wala muy damm cëram yi wala boog mu siiw ci nit ñi ne góor jigéen la, kooku la ñuy tuumaal góor jigéen. Déedéet, lislaam du tabax atte ci ne siiw na nit ñi ne diw njaalokat la tax ku ne ne njaalokat la, déedéet, wala ñu koy atte comme atte ku njaalo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne su ma doon atte nit te amul seede, diw danaa ko caw, atte ko attem njaalokat ndax sikk gim sikk. Kooku mu ngi def affaire yoo xam ne koo gis sa xel dana dem ne kii moom ci njaalo la nekk, doo ci am sikk.
Ba yonantu sax sallallahu alayhi wa sallam xelam teene ci waa ji ba ne bu doon att nit te amul seede rek dana caw kooku, waaye cawu ko ak lum niru niru njaalokat. Lu tax? Ndax amul seede. Kon ñi nga xam ne jël nañ waa jooju sulli ko, gannaaw buñ ko suulee lakk ko, même bu fekkee lakk gi dagan na, waroon nañoo xool ndax am na ñeenti seede yu fekk waa jooju awraam bi, ñu gis awra bi, waxum mu nekk ci kaw góor de, ñu simmeeku de, loolu sax doyut. Bu ngeen ko gisee ci kaw góor mu simmeeku, nga àtte ko ne góor jigéen la, yow yaa ko xas, yow la ñuy daan, waaye moom duñ ko daan. Balaa ñoo lakk kooku war nañoo laajte ndax gis na ñeenti seede yu ko fekk ci kaw góor ba pare gis awraam bi moom di dugg ci awraay góor bi, wala boog ñi gis benn góor bu nekk ci kaw waa ji, awraay góor boobu di dugg ci awraay waa ji. Lii de mooy seede bi. Bu lii amee nag ñu door a wax ci atte bi, biñ ko attee jaadu na wala jaaduwut. Bu lii amul nag loolu ñu ko def dëgg-dëgg tooñ ci kaw tooñ la. Tooñ bu njëkk bi mooy askane nañ ko góor jigéen te ñoom amuñ ci seede, te képp ku askane nit njaaloo, moo xam góor jigéen la wala lu mu doon te amoo seede, Yàlla ne na yow fenkat nga. Fa iz lam yaatu bi shuhadaa'i fa ulaa'ika inda llaahi humul kaasibuuna. Boo tuumaalee nit te andiwoo seede, Yàlla ne na yow ca Yàlla de fenkat la la jàppe. Moo tax bu ñu yàkkamti ci deru nit ñi, waxuma la nag di tàbbil atte bi Yàlla seen kaw te preuve yi mu war a am amu ko. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba yonent bi génne àdduna, si jamono Omar ibn al-Khattab, am na benn saxaaba bu mag, damay bañ a tudd tur bi, tuumaal nañ ko njaalo. Ñett ñëw, kenn ku nekk ne gis naa ko ci kaw jigéen bi, awraam bi ci biir awraay jigéen bi. Ñeenteel bi ñëw, Omar ne ko ragalal Yàlla ci saxaaba bi, yonentu dund na ba génn àdduna gërëm ko. Mu ne ko ah, man de gis naa ko rek ci kaw jigéen ji muy yëngatu, waaye gisuma awra bi ci biir awraay jigéen bi nag. Omar caw ñett yëpp ne leen da ngeen a xaste. Kon lii la góor jigéen di saxe. Boo demee ci risalatu Ibn Abi Zeydin al Qayrawaani, rawatina sharxa boobu di Alfawakihu Dawaani, wala nga dem ci yeneen téere yi wax ci wàllu njaalo wala boog wàllu góor jigéen, danga ko fa gis. Ñoom nii lañ ko saxale. Ci Maalik ak Ahmad ibn Hanbal, Shafi, moom njaalo ñoo yem atte. Ñeenti seede mooy preuve bi yu gis awra ci biir awra. Bu fekkee loolu amul nag, yàkkamti ak tooñ moo fa am. Gannaaw bu ñu waxee naka la góor jigéen di saxee, ñu waxit lan mooy atte ba, mooy atteeb ko am jabar di njaalo. Dañ koy jam bam dee. Ci mazhabu Malik, Ahmad ibn Hanbal ak Shafi, am ñu ne déedéet, dañ koy rey ak jaase. Loolu mooy atte bi. Am ci borom xam-xam yi ñu ne dañ koy yéegal fu kawe, bàyyi ko mu daanu dee, ni Yàlla defoon ñuñ lootu. Am ñenn ci borom xam-xam ne dañ koy lakk gannaaw buñ ko rey ak jaase ba pare ñu lakk ko, ndax Aboubacar def na ko, lakk na góor jigéen. Imam Ali lakk na góor jigéen, ak ñeneen def nañ ko. Wutee bu bari boobu nag lu mu lay jàngal, daf lay jàngal ne góor jigéen atteem texte bu leer amut ci. Naka lañ koy attee, texte bu leer amut ci. Bàyyi leen xel loolu. Amut benn nas texte bu leer nañ ñi jugee ci yonent bi ne lii mooy atteeb góor jigéen. Ñu ne dañ koy jam ba mu dee moom góor jigéen gi, dañ koy yéegee ci ku njaaloo, jàppee ne moom njaalo ñoo yem. Loolu la mazhab Malik jàpp, Ahmad ibn Hanbal ak Shafi dañoo jàpp ne affaire góor jigéen moom njaalo ñoo yem. Kon ni ñu attee njaalo kat noonu lañ koy attee. Yenn si saxaaba yi xëy na bañ ko ak ñaaw gim ñaaw moo tax ñu ne ku ko def dañ lay rey ba pare lakk la, attee ko noonu. Su ko defee loolu moo di atteeb góor jigéen. Mazhabu Abu Hanifa nag moom def ne góor jigéen moo gën a oyof sax njaalo. Dafa mel ni li gën a wér nag mooy góor jigéen moo gën a bon njaalo.
Comme ni ko Malik ak Shafi ak Ahmad ibn Hanbal jàppee. Waaye Abu Hanifa daf ne góor jigéen moo gën a oyof. Moom sax ku ko def duñ la rey, duñ la def dara. Imaam ay xool lu mu la yaree rek, moo xam daf lay tëj kaso wala daf lay dóor wala dafay jël sa alal, loolu imaam def daal pour nga bàyyi ko baax na. Ahmad ibn Hanbal kii kon Abu Hanifa noonu la ko attee moom far. Mu ne ku ko bëgg a yéegee ci njaalo, atte ko atteem njaalo, na indi tegtal, ndax tegtal amut ci. Kon gannaaw bañ la waxee góor jigéen naka lañ koy saxalee, leer la lañ la amul texte bu leer bu ne góor jigéen nii lañ koy attee. Borom xam-xam yi ñoo ci wute. Wute boobu nag la ci gën a lëng daal mooy dañ koy jam bam dee wala ñu rey koog jaase. Waaye lakk moom jaaduwut, ndax Yàlla rek moo moomee lakk. Ah, du ñàkk na nit ne ma yaa fa wax Aboubacar lakk na góor jigéen, Imam Ali def na ko, te ñoo ñooy borom xam-xam la ñoon. Ma ne la amaana dañoo jotut ci xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo gisee xadis bul sukkandikoo ci waxi keneen. Ku jàpp ci xadis soxlaatut muy dellu ci waxu saxaaba wala waxu ku mën a doon. Te it wóor na ne saxaaba yi léegi-léegi xadis daf laa leen réer, ñu atte seen góorgóor. Aboubacar lu muy màgg-màgg, nit génn na àdduna, maamam bu jigéen ñëw, maamam bu jigéen bu jur yaayam, ne ko lan laa war a am ci miraas mi? Aboubacar ne ko xamuluma la dara ci alquran, déggaluma la dara ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa ma laajte. Ba mu laajee benn saxaaba bu ñëw Muxiira, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atteel na ko juróom-benneelu xaaj alal muy sudus. Mu ne ko ndax am nga seede? Mu ne ko Muhammad bun Maslama mooy sama seede. Ñaar ñooñu bañ ko attelee, Aboubacar jox ko sudus. Kon xadis boobu saxaaba yu ndaw yi xam nañ ko, Aboubacar mii xalifa yonent xamu ko. Ba mu ca jotee la delluwaat ci xadis boobu. Naka noonu ci jamono Umar ibn Xataab, maam bu jigéen bi jur baay ñëw ne ko sama sët dafa génn àddina, maa jur baayam, lan laa war a am? Omar ne ko xamaluma la ci alxuraan dara, xamaluma la ci sunna yonent bi dara, te duma yokk ci miraas dara. Comme que daal maam bu jigéen bi jur yaay moom lañu wax ne juróom benneel xaaj alal ji moo ko moom, léegi yéen ñaar bokk leen ko. Kon Omar dafa àttee ci ijtihaadam, ci góorgóorlam, ba mu jotutee xadis ci nan la maam bu jigéen bi jur baay di donne. Dafa lay jàngal ne xadis dana réer ñenn ci saxaaba yi, ñu àttee ci seen góorgóorlu, te su boobaa wàcc nañ ndax yonent bi loolu la santaane. Waaye texte bu leer nañ ñëw na, mu ngi ci Buxaari, di xaraamal mbugalee safara lakk, ne Yàllaa ko moom, bu ko kenn def. Te Imam Ali moo ko def. Dafa am naafiq yu génn àdduna, bañ génnee àdduna, wala boog dafa am naafiq yu ñu indil Imam Ali, maa ngi jégalu ci génn àdduna, dañ leen ko indil mu lakk leen. Ba ko Abdullah ibn Abbas jotee, nga xam ne mooy fóode xeet wi, daf ne bu doon man la de dinaa leen rey, ndax yonent nee na ku wecc ku génn ci diineem na ngeen ko rey, waaye du ma leen lakk, ndax yonent daf ne bu leen mbugal ni Yàlla di mbugalee, ndax lakk Yàlla rek ko yelloo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tere lakk. Abdullah ibn Abbas wedd na li Imam Ali def, wane ne dafa jotul hadis yonent bi, wane ne daal yonent waxul lool, daf ko aaye. Nga déggees ne kon ñi nga gis ñu lakk amaana dañoo jotut ci xadis boobu, waaye xadis moom leer na naññ ne yonentu ne bu leen lakk, ndax Yàlla moom moomee lakk, atte mooy rey. Kon su ko defee boo sukkandikoo ci loolu, lakk bañ lakk waa jooju jaaduwut, bu dee amuñ seede mu gën a ñaawati. Même bu fekkoon ne lakk bi jaadu na wala dañ ko war a atte, lislaam buur mooy atte, du def mbooloo mi jug rek ku gis ku def ku gis dara rek loolu naq nga dem ne atte lislaam. Gis benn waaye bu sàcc rek nga dem dagg loxo bi ñu ne dafa sàcc, déedéet, du demee noonu. Foofu ñu nekk benn bopp, am njiit, ku def dara ci njiit moom lañ lay yóbbu, muy ku bari xam-xam nag wala ay borom xam-xam wër ko, ñi gëstu ba gis ne atte bi war naa dal ci kaw waa ji, moom mu atte atte bi, mu appliqué ko. Waaye mbooloo mu jug rek dem atte bi Yàlla, loolu Yàlla lislaam du doxee noonu. Kon su ko defee it, su fekkee ay xale ñoo jug rek dem sulli ko lakk ko, même bu doon lakk gi jaadu na sax, loolu it jaaduwut, ndax waruñ koo defee noonu. Atte ab kilifa mooy taxaw, boo xam ne kilifa bu lislaam la, gëstu mbir mi ba xam ne lii la ci Yàlla war a atte, mu attee ko noonu. Waaye du ku lay neex ku ne moo kum neex rek jug rek atte. Gis jigéen ju njaalo rek Nga jóg atte ne njaalokat la, dañ koy rey. Bu ko defee loolu mën naa waral am mbooloo complot rek tuumaal leen njaalo, ne am nañ ci seede, rey ko. Fu muy mujj fenn. Te lislaam bëggul loolu. Faw buur buñ fal wala kilifa gi nga xam ne dañ koo fal muy dox ci mbiram lislaam, kooku moo mën a appliquer atte. Te loolu boo xoolee jamono ji gisuñ ko fi. Loolu waral daal rey ga moom jaadu na ci góor jigéen bu seede yi saxee, waaye lakk ga moom jaaduwut. Dégg nga, di lee rot na ne am na kilifa yu ko def, waaye rot na ne yonentu da ko aaye. Dañuy jàpp ne dañoo jotul ci xadis boobu, waaye ñun luñ mën a jàpp mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu doon lakk gi it jaadu na, du ku ne ko war a lakk, kon xale yi ko lakk dëgg-dëgg defuñ lu jaadu. Loolu mooy mbiram góor jigéen. Ñu ñëw it ci bu génnee àddina, naka lañ koy jàppee? Xéeféer la wala du xéeféer? Li leer ba leer mooy loolu génnewul ko ci lislaam. Mën naa sax dugg aljana, ndax Yàlla dafa ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi waaye wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa. Lu dul bokkaale Yàlla mën na ko baale boo dee te tuuboo ko, waaye bokkaale moom ku dee te tuubut ko Yàlla du ko baal. Kon góor jigéen bakkaar la bu màgg rek, waaye génnewul nit ci lislaam. Ñi nga xam ne lislaam daf leen atte rey leen ñaari xaaj lañ. Koo xam ne lislaam da koo jàppee xéeféer atte ko rey ko, kooku duñ ko suul ci armeelu jullit ñi. Waaye ki nga xam ne d'accord nañ ne jullit la, waaye lam def dafa ñaaw ba lislaam atte ko rey ko, kooku dañ koy suul ci armeelu jullit ñi. Danañ ko sax jullee, waaye du kilifa yeeg borom xam-xam yi ñoo koy jullee. Dañuy seet nit ñu yemamaay yi ñu jullee ko ba pare denc ko ci armeelu jullit ñi, ndax ci lislaam la dee, mbiram nga bàyyee ko Yàlla, Yàlla rek a xam mën naa dugg aljana. Loolu boo si sukkandikoo da ngay gis ne góor jigéen même buñ ko reyee jullit la, danañ ko jullee. Rawatina nit ñi borom xam-xam yi comparé ko ak njaalo. Ku njaaloon buñ la reyee jullit nga, dañ lay julle, denc la ci armeelu jullit ñi, bàyyee sa mbir Yàlla. Kon góor jigéen it dañ koy jullee, denc ko ci armeelu jullit ñi, mbiram Yàlla xam. Su ko neexee baal ko ndax bakkaar la, su ko neexee mu mbugal ko ndax yelloo na mbugal. Ko defee loolu kon dàq gi ñu ko dàq ci armeel yi ak yu demee noonu, dëgg-dëgg mënoon nañ ko rek denc suturaal ko, ndax jullit la, bakkaar rek la def, te amaana du ñàkk sax am na ci ñun ñu def bakkaar bi gën a garaaw, gën a bon lam def, te Yàlla xam ko, suturaal ñu. Dégg nga, loolu moom mooy àtte bi daal. Ci armeelu jullit ñi lañ ko war a suul, dañ ko war a jullee comme ñëpp. Bu fekkee da nga jàpp ne moo njaalo ñoo yem, ku njaalo dañ koy suul ci armeelu jullit ñi, kon góor jigéen dañ ko war a suul ci armeelu jullit. Boo jàppee ne moo gën a bon njaalo, te loolu mooy li gën a leer, wóor na ne moom xanaa naafeq ko gën a bon. Te naafeq boo demee ci risaala dana wax ne buñ ko gisee mu am seede yu wane ne naafeq la, dañ koy rey. Buñ ko reyee nag jullit lañ koy jàppee, danañ ko jullee suul ko ci armeelu jullit ñi, doon alalam. Yaa ngi dégg de, ci kaw bañ ko jàppee moom mu wedd ne loolu ñu ko tuumaal du dëgg. Même bu amee ñaari seede, moom bu ne du dëgg rek, buñ ko reyee kon moom sax reconnaître na moom ci lislaam la nekk. Kon buñ ko reyee dañ koy jullee suul ko ci armeelu jullit ñi. Waaye bu fekkee ne dafa wax ne moom nag naafiq la, moom kooku moom duñ ko suul ci armeelu jullit ñi, xéeféer la, moom nangu na ne xéeféer la. Waaye boo amee ñaari seede yu wane ne diw naafiq la, ñu andi ko mu ne loolu ñu seede du dëgg, danañ ko rey gaa, waaye jullit lañ koy jàppee. Naafiq moo gën a bon góor ci gën, te teewul jullee nañ ko, suul nañ ko ci armeelu jullit ñi. Loolu daal mooy att bi. Encore tamit jullit bu tegee att ci mbokkam jullitam, du ko jëppi, du ko toroxal, du ko bégee. Waaw, sa mbokkam jullit bu ko musiba dalee danga ko war a ñaanal Yàlla njéggal, waaye waroo cee kontaan. Yonentu daan wax ne bul feeñalal ndokk si sa mbokkam jullit. Mbokkam jullit am problème nga won ko ne ko kontaan naa ci, ba feeñal ko. Boo ko defee Yàlla yërëm ko, nattu la yow. Xaal ba mu nekk Yàllaa ko ko teg, mënoon nag koo teggil teg la ko yow. Yéen ñaar ku nekk mënoon ngaa nekk sa morom. Kon su ko defee jullit dafay suturaal mbokkam jullitam, waaye du bég ci nattu bi ko dal.
Yonent bi jàngal nañu yowmal xiyaamati ay jullit yu dugg aljana, seen mbokk dugg safara. Xanaa kay loolu mooy wane ne seen mbokk moom ku bon la woon. Ñu ne Yàlla diw de ñun baax lañ xamoon ci moom, dañoo gisoon mu daan def lu baax, lii la daan def, lii la daan def, lu baax lañ daan tudd waaye tudduñ lu bonam. Yàlla xool waa ji, xool waa ji, gis ne ba léegi safara la yelloo, mu dugalaat ko. Ñooñu toppaat ci rek. Yonent bi nee na ñooñu nañ toppee Yàlla di ko ñaan pour mu génn seen mbokk moom safara dugal ko aljana, moo raw bu la nit xamee doon xaq bañ la koo jox ni ngay sonnee si jot sa xaq. Kon jullit lu baaxu jullit la war di tudd, même bu ko gisee safara sax da ko wutal ngànt, jàpp ne ku baax la. Waaye dégg teel rek ne matt ga damm na, dëgg-dëgg loolu lu ñaaw la. Rawatina ñu ngi dund ci jamono joo xam ne sos wu ne mën nga koo gis. Képp kuy dund mucc goo, ndax lu ne mën nañ la ko tuumaal. Mu tasaaroo nag ndax internet bi ak réseau yi dafa gaaw ci yàq der. Mbooloo bu ñu àndee rek jàppee la dara di ko waxantoo, ñi xam ak ñu xamul ñëpp dañ naan noonu la, te fekk du noonu. Loolu atteb lislaam du ci saxee, loolu war a cee jàpp bon loo julit. Julit boo déggee ci moom lu ñaaw weddi ko ba bang cee teg sa bët, wala ngay am seede boo xam ne Yàlla nangu na ko nga door koo gëm. Kon su may tënk dama naan képp koo xam ne nii ab góor jigéenam saxewul lu may ci nit ñaa ngi koy wax, wala gis ci moom ab sikk, wala njortu ko daal njortu bu dëgër, ci loolu la góor jigéenam saxee, yow fexeel ba bul bokk ci ñuy wax ne góor jigéen la. Kooku du góor jigéen. Góor jigéen ci ngiram Abu Hanifa ñaari seede la ñooy gis awraay góor bi dugg ci biir awra. Ci yeneen ngir yi nag ñeenti seede ñoo koy gis awra, benn awra bi dugg ci beneen awra bi. Bu dul loolu góor jigéen amu fa. Ñaar mooy góor jigéen kenn du ko lakk, ndax yonent bi moo aaye lakk, waaye dañ koy jëm bam dee wala ñu rey ko jaasi. Ñett jullit la bu bari bàkkaar sàggan lool, nañ ko suul ci armeelu jullit ñi gannaaw buñ ko jullee sang ko. Ñeent mooy mbiram Yàlla lañ ko bàyyee, bu ko neexee mbugal ko, bu ko neexee dugal ko safara. Juróom mooy atte lislaam, du kum neex jug def ko, waaye ab kilifa goo xam ni matee na ko, xam-xam ba mat na, moo koy taxawee. Yëpp daal gisuma ko ci xadiya bi ngeen ma wax, moo tax lu may naqarlu la, di ko ñaawlu bu baax a baax a baax, di waxaat nañ di delloo Yàlla lim moom, bàyyi ko kum atte ci moom daal ñu atte, te jooyal mbir mi Yàlla, bañ a xas nit ki, bañ koo suufeel. Kum attewut ci moom dara nag, bu àddina yëpp àndoon di ko ko tuumaal, fexeel ba bul bokk ci ñu koy tuumaal loolu. Su ko defee benn mbokk laaj na ma it ñuy réyal bakkaar di tuutil bakkaar. Bakkaar moom wax dëgg Yàlla benn tuutiwut ci, ndax tooñ Yàlla mënu rafet bu mukk. Góor jigéen ñi lu ñaaw a ñaaw la, lu ñu war a moytu la. Borom xel mu sell sax du ko def. Lu Yàlla bañ la it, lu Yàlla jéppi la. Waaye boo xoolee góor jigéen luut ñi Yàlla xalagoon, dañ cee boole nekk kéeféer, weddi yonent Yàlla luut, di ko bund xataal, di ko ñaawal, di ko def lu nekk. Waaw, ñooñu xéeféer lañu woon, bañ nekk góor jigéen, topp ni luut ci dara. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du leen comparé xeet yi jiitu, ndax ñoom Yàlla daf leen yërëm. La mu métti lam tegoon ñu jiitu ñëpp, ñun Yàlla daf ko oyofal ci ñun. Waaw, kon xeetu yonent bi duñ leen comparé xeet yi jiitu, ndax ñun xeetu yërmande lañ. Bañ nañ ko ba big bi ba muy bind suñu xàq dafa bind ne ku def bàkkaar ñu mbugal, ku def lu baax ñu bindal la tiyaaba. Yàlla gëdd ko, big bi tiit ba xar. Mu ne ko lu may bind? Mu ne ko bindal ummatun muznibatun wa rabbun ghafurun. Xeet la wuy def bàkkaar waaye borom bu mën a jéggal lañ am. Kon nag bul yàq kenn ci ñooñ xibla ci sababu bàkkaar, bul xéeféerloo kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi julli ngir bàkkaar bi mu def. Atteel rek atteel bi lislaam xem ca, loo ci yokk wala nga wàññi ko rek xalak sa bopp. Bàyyi nettal na yomal xiyaamati waa joo xam ne nii dafa doon atte ab nit, caw ko, dégg nga, 100 yar teg ci benn. Mu dajeeg Yàlla, mu ne ko lu tax nga teg ci benn? Mu ne parce que dama fiir ci lislaam. Yàlla na ko yaa ma gën a fiir, dugal leen ko safara. Kii taw ko caw ko 100 yar yu manqué benn. Yàlla na ko lu tax mottaliwoo ko? Mu ne dama ko yërëm. Yàlla na ko yaa ma ëpp yërmande, dugal leen ko safara. Kon képp ku xiir ba xattewoo xatte bu Yàlla xattewut, safara nga jëm, ndax Yàlla la gën a xiir te attewut ni nga attee. Waaye bàkkaar moom benn bonut.
Te it nit ñi nañ bàyyi di wax ne ah diw mi aaye bàkkaar bii kat moom ma ngay def bàkkaar sàngam, wala waa këram ñi ngay def bàkkaar sàngam, wala waa këram ñi ngay def bàkkaar sàngam. Mais mbon koy ku la ko aaye bàyyil rek. Ku nekk sañ na aaye mbon, waaye ci kaw bu xamee mbon. Borom xam-xam moo war a digle lu baax, tere lu bon, du ku ne. Waaye borom xam-xam bu baaxu sax dafa war a digle lu baax. Yow bu ñu la digalee lu baax defal rek, buñ la teree lu bon bàyyil rek. Moom nag buy def boppam la. Waaye maa ngi wax ne responsabilité borom xam-xam bu nekk la ngay digle lu baax di tere lu bon, même bu dee baaxoo. Ndax Baay wax na ne borom xam-xam bu njaaloon ak jigéen ba jub war na ko wax jëlal kaala nga muur sa bopp bi, lam defa gën a bon, waaye teewul war na koo digal ne ko muurul. Njaalo gi warul koo tee mu digle ne muurul. Loolu la nga ci déggee ne da nga nekk ci li gën a bon di xaaye lu bon, waaye nag jariñu la dara nag, doo jariñu ci Yàlla, mais loolu moo la war. Boo ko deful ñaari bàkkaar ngay am, ñaari mbugal ngay am. Kon su ko defee bàkkaar yi moom wax dëgg Yàlla yëpp a ñaaw pour man, yëpp a bon pour man. Li ci bon rek mooy jël benn bàkkaar di ko politiquer, di ko wuutee mbiru àdduna wala di ko xeexee nit, fekk lislaam taxul laa jóg. Jullit ñi nag ci jamono ji bu ñu doon xeex daal la ñu waroon xeex mooy atteb lislaam ñu sampaat ko ci kaw suuf, loolu rek la ñu waroon xeex. Waaw, fexe ba daal samp nguur ak Yàlla, nguur ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf si. Fexe ba jullit di kilifaam. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisul yahuda wa nasara awliyaa baaduhum awliyaau baadin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Yàlla ne bu leen jël yahud ak nasaraan def leen kilifa, képp ku leen def kilifa ci ñoom nga bokk. Léegi réewi jullit ñi nag ñi leen colonisé ay xeefeer lañ, ay yahud lañ wala ay nasaraan wala gëmuñ dara sax. Yàlla neen si ñooñu lañ bokk. Loolu lañu waroon xeex, fexe ba jullit nekk kilifaam, fexe ba yonent bi lim tëral di dox ci kaw suuf. Waaye jamono bii wax dëgg Yàlla dañuy gis mbon goo xam ni mooy ren mooy garab ga, ñu romb ko fa naan nañ dagg yenn bànqaas yi, nañ dagg garab ga rek mu jeex. Jubluwaay bi mooy dagg garab ga, bànqaas yëpp daan waale. Waaye léeg-léegi wax dëgg Yàlla day niru ne dañuy pratiquer l'islam, te loolu it baaxut. L'islam daf ne udxulu fi silmi kaafatan, da ngeen dugg ci l'islam lépp wala ngeen ba rek. Waaye coppite atte bi bàyyi atte bi rek dëgg-dëgg daal man loolu nekkul lu ma gën a rafetlu. Di leen nag lépp loo xam ne lu islam santaane la moom, buñ ko mënee def baax na, nañ ko def. Waaye daal li war mooy ñu fexe appliquer l'islam nañ ko war a appliquer. Kon su ko defee ñu bëri ni ñu saxalee góor jigéen daal noonu góor jigéen saxewut ko. Ku ngeen gis nag mu niru niru lu jigéen, kilifa yi war nañ see mën a jug yar ko ba mu bàyyi yooyu. Waaye nag kenn du ko atte góor jigéen balaa ñu ko atte góor jigéen ñeenti seede gis ko awra ci bit awra, bu dul loolu dañ koo tooñ. Boo ko waxee góor jigéen nga danga koo xas, dañ laa war a caw yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.